Ñu umpale ci mbirum seytaane. Ndax da actualité boobu nga wax noonu, ñi ko seq dañoo bëri. Ndax nit ñi fukki doxalin lañu am. Dafa am li ñuy wax muslim, am li ñuy wax musrik, am nit ku réer, am yéefar, am dof, am nafeq, am rambaaj, am shayaatinal ins, am awliya seytaan, am koo xam dafa gumba taxlu. Lii may wax nii génnul kaamil bi. Ñii ñëpp ku ci ne aaye moo la topp. Su ko defee ñooñu nag ñoom ñoo dajaloo war a dund mbir mi. Li tax Yàlla def ko nag, wax na ko: Aouzu billahi min asheytan rajim, bismillahi rahmani rahim, inna jaalna ma ala al ard zinatan laha li nabluhum ayyuhum ahsanu amala. Yàlla nee na loolu dama koo indi nattoo leen ko pour xool ci yéen kan moo gën a baax doxalin. Léegi nag fukk ñooñu kenn moo ci ànd ak Yàlla, moom mooy muslim bi. Mais ñi ci des ñëpp jinne lañu àndal. Parce que musrik bi, gàllaaj yooyu muy jëfandikoo noonu ak xàmb yooyu muy jëfandikoo noonu ak taatu guy ak taatu daqaar gi ak béjjënu jalangam boobu mu yaakaar ne mën na koo lijjanti, la cay moteur bi, maanaam lay puissance bi, loolu jinne la. Kooku musrik bi. Musrik nag mooy ku gëm Yàlla ba pare te wóoluwu ko, ànd ak di shirk ba pare xam ko ba pare di ko layal. Kooku mooy musrik. Muslim mooy ki gëm Yàlla ànd ak wóolu ko, nga xam ne day gëm Yàlla, weddi xërëm, weddi njabar, samp tawxiid pur ngir baatu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kooku la Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim. Waaye nag musrik bi moom amul réseau. Léegi kii réer mën na daanu ci piège boobu encore. Ba tey moom du xam fu mu jëm. Yéefar bu fétérlu, kooku ay jinne ñoo koy topp. 83 Mariam, alam tara anna arsalna shayatin alal kafirin ta'azum azza. Kooku Yàllaa koy yónnee ay jinne ginnaaw ba mu fekkee woote ba pare fétérlu bañ lànk. Kooku Yàlla moo koy boole ak ay jinne. Kii dof amul xel. Kooku aussi jinne mën na ko coloniser. Déjà juróoma ngoog ñoo xam ni dañu ute doxalin ca war a dund. Léegi nag naafeq bi ñëwagul. Naafeq moom bu egsee, Yàlla nee na innal munafiqin fi darkil asfali min an naar walam tajid lahum nasira. Kooku ñëpp lay jëflanteel. Naafeq moom ku ko arrangé rek mu dem ci yow. Jikkoom loolu la. Léegi rambaaj nag moom mooy naafeq buy fen. Nga xam ne léegi day ñëw ci yow, bu fa jógee dem ci keneen, bu jógee dem ci keneen, ñaar ñi bu ñu dajee am problème. Kooku rambaaj moo koy def. Kooku tamit aaya da koy topp. Mu am keneen ku dangereux nag koo xam ne kooku mënul tuub, moom mooy shayatinal ins. Shayatinal ins ak awliya seytaan, ñaar ñu mënuñoo tuub. Boo demee 76 sourate Nisaa yi, awliya seytaan foofu la nekk. 112 am An'am, shayatinal ins wal jinn foofu la nekk. Kon nit am na seytaane, jinne am na seytaane. Ñaar ñooñu bu ñu coalisé, am na puissance beneen buy juddu foofu. Kooku tamit xam la laaj. Awliya seytaan moom day am ay bagages yi boppam moom. Day am ay këri jinne ba pare di ko layal, ànd ak boole ko diineem, di ko layal, sonn ci trop. Maanaam kooku ba pare di def ay pexe. Boo ñëwee ne ko man tey damaa feebar, dugg fi génn fi, mu xëcc kayit wala mu sox béjjën wala mu yóbbu la ci xàmb yi, sang la ci juróom-ñaari ndaa, jox la suufu seen affaire yu mel noonu, ne la sangool yu demee noonu. Kooku awliya seytaan ñooy liggéey loolu.
Awliya seytaan.
Voilà. Mais shayatinal ins nag pouvoir lay am spécial boo xam ne boo ko nee da ngay takk galaaj, mu ne du ma takk galaaj. Nga ne ko da nga am xàmb, mu ni ooma xàmb. Waaye nag mën na toog fi am lu jóge ci moom ñëw abattre la, bu fekkee ne amuloo sécurité sa diggante ak sa borom. Parce que kooku constamment mook jinne ñooy ànd. Kooku mooy shayatinal ins. Dégg nga? Léegi nag mu am keneen koo xam dafa gumba taxlu, kooku robot spécial la, summun bukmun umyun fahum laa yarji'uun. Kooku mi ngi 18 Baxara. Kon fukki nit ñi ñoom ñoo seq programme bi. Te juróom-ñeent ñëpp jinne lañu àndal. Parce que jinne bu la duggee, jikkoom ngay jël. Gis nga nit, jinne bu la duggee fekk moom.